Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ak mbooleem kilifa diine yi nekk Sénégal yépp. Di ñaan Yàlla suñu Borom, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, dolli ko fépp. Jullit bu nekk fa mu nekk, yàlla na ko fa suñu Borom defal jàmm. Maa ngi nuyu bépp Sénégalais, fu Sénégalais nekk rek maa ngi lay tàllal loxo, di la nuyu, di la ziyaare, di la ñaanal jàmm. Di sant Yàlla suñu Borom bu baax a baax, di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ñaan mu yàgg fi te wér, te liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba maamam, yàlla na ci daje ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Bu ngeen gisee sama kàddu yi nag, li ko waral du lenn lu dul am lu ma naqari, te ni ma amee lu ma naqari noonu la ko taalibe yu bari amee, noonu la ko it Sénégalais yu bari amee ci xew-xew. Yaakaar naa ñu bari dégg nañu déclaration bi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni def ci maanaam waa brigade de recherche demoon buntu këram di am ay mbokki taalibe, ay mbokkum taalibe muñ fa doon seet, am yeneen mbokki taalibe yu ñuy wër. Jàpp naa ne nag brigade de recherche ak Sénégal, ñoom ci seen xereñte ak ci ni service de renseignement généraux ni ñu bëree ab ni ñu amee xam-xam, parce que ñoom bëri na ci ñoo xam ne dañuy dem ci dëkk yu nekk di def ay formation, ay Allemagne ak France ak dëkk yu bëri ci Europe. Kon jàpp naa ne seen expérience weesu na ci di dem di wër nit, di ko dem di ko xooli ca buntu kër wasilaam. Loolu jàpp naa ne seen xam-xam weesu na foofu. Kon loolu njuumte gu mag la, te njuumte gu rëy la goo xam ni loolu ñàkk a jox sëñ Modou Kara cër la, ñàkk a respecté sëñ Modou Kara la. Parce que kilifa gu toll ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ni mu mel ci réewum Sénégal ak fi dayoom toll, yaakaar naa ne sëriñ bi sax suñ ko soxla woon, ci ni ma ko xamee ci ak mbaaxam ak disponibilité am, buñ ko wooyee dina leen wuy, dina leen wuy ji. Rawatina nag ñiy seet ab taalibeem di dem ca buntu këram. Te tey jii bu ñu jotoon sëñ Modou Kara sax téléphone, xamal ko ni ko dafa am sa benn taalibe bu ñuy wër, li ma biir bu fekkente ne taalibe sëñ Modou Kara la moom, te sëñ bi xam ko wala jëwriñ yi ñenn xam ko ci sëñ bi, dina ko ne demal fañ lay wëre. Ndax sëñ Modou Kara, ni ma ko xamee, du làq kuy tooñ, te sëñ Modou Kara tooñul, tooñluwul. Te sëñ Modou Kara moom, ku ko xam xam ni ci sëñ Touba rek lay dund. Sëñ Modou Kara, ku ko xam xam ni nitu jàmm la, du nitu ay, léppam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool la. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, matuma ci moom seede, ndax nit bu ma ko seedee dafay mel ni li ma bokk ak moom moo tax, te man ab taalibe rek laa, ndax man amul lu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Waaye damay wax sama gis-gis en tant que citoyen sénégalais, dëkk ci réewum Sénégal, bokk ci Sénégal. Kon am naa droit wax sama xalaat ci réew mi, ndax ci réew mi laa bokk, duma doxandéem ci Sénégal. Donc loolu moo waral sama kàddu yi. Sëriñ bi it, ku ko xam xam ne nit ku baax la, nit ku dal la, waaw, nit ku bëgg jàmm la. Te li mu soppi ci ay nit, ci xale yu daan taxawaalu mel noo xam ni naka sudul noonu du jeex. Xale yu bari tey jii diiwaan bi moo tax ñuy julli, di jaamu Yàlla, di def bépp xeeti baax, bépp xeeti baax. Te ñoom waa diiwaan bi ay jàmbaar lañu. Li tax ñu taxawal Kara sécurité boobu, jàmbaar lañu. Ku ne gis na ni armée li chrétiens yi sax dañ fay dem di ko sellal, di dem ci yeneen ay barab bi armeel, di fa liggéey liggéey bu rafet, di taxawu askan wi. Gis nañu mbënn mi it, njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni niñ ci taxawee. Te loolu président Ablaye Wade nanguloon na ko ko, doon na ko remercier ci jubal gi muy jubal ndaw ñi ak xiirtal gi muy xiirtal ndaw ñi ci lu baax. Kon tey jii lii nga xam ni maanaam brigade de recherche def nañ ko, bu fekkente ni Macky Sall moo joxe ndigal loolu, maanaam fayul sëñ Modou Kara li ko sëñ Modou Kara defal ak li ko sëriñ Modou Kara ji.
Sëñ Modou Kara ku ji Macky Sall ak mbaax la, fu mu toll di défendre Macky Sall, di ko conseiller, di wax luy jëmale réew mi kanam. Te yu mel nii mën naa indi ay musiba, nañ koy moytandiku, ndax yu mel nii mën naa taalum réew. Fekk nitu diine di kilifa ngay dem buntu këram naan da ngay wut ñu ñi ay koo fay seet. Kon loolu ay tàppaas la, ay tooñ la. Te waa kër Macky Sall yi dëng bu ñuy wax ku dëng dëgg, état bi bëri na ci gaa yoo xam ne dañoo dëng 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 ba kenn mënta lijjanti seen ak dëng. Ñoom li ñu nekkee tey jii, bu ko askanu Sénégal xamoon, ñu wër Macky Sall, as li ñu nekkee, càggante gi ñu nekkee ak dëng gi ñu nekkee dafa nëbbu. Waaye bu ko askanu Sénégal xamoon, dinañ génn ci mbedd mi manifester, def ni waa Mali di def. Askanu Sénégal nag ñoo war a xam ni actuellement ni Macky Sall taxawaayam des na ni mu yore réew mi. Lii nag ma naqar na ma trop, te ni ma naqaree noonu la naqaree mbokki jullit yu bare bare bare, ndax sëñ Modou Kara li mu liggéey Sénégal lii du fayam. Te gis nga waa kër Macky Sall yi bari na ci ñu doy waar doy waar goo xam ni li ñu nekk ci ay safaan kenn mënu koo lim. Li Moustapha li mu Cissé Lo doon wax rek naan bu ñu xamoon gars yi Macky Sall liñ nekk ay yot la ñuy jël fekk leen fa ñu toog, loolu lu wér la. Mais ñi ngi lancé nag, ñi ngi avertir président Macky Sall, xamal ko ni ko kilifa diine yi nañ leen jox seen cër fi ñu war a seen place, nañ leen ko jox, te ñu xam ne Yàlla suñu boroom moo leen jox ndombay tànk yi ñu yor. Senghor bi mu fi nekkee di leen a wegoon, Abdou Diouf bi mu fi nekkee da leen a joxoon cër, Ablaye Wade bi mu fi nekkee da leen a jox cër. Man fii sama yaakaar gën a tase ci président Macky Sall ci kilifa diine yi rek mooy bi muy ne sëriñ si ay citoyen lañ comme ñépp. Wax jooju rek boobu laa xam ne kii moom du mooy jox sëriñ si dayo bi ñu war a am. Bari na ci ndaw yi politiciens yi nag dañuy dem ci kër yi diine yi di sukko ko raam, fekk la ñuy def gëmuñu ci dara, bëgg falu rek moo tax. Te suñu faloo daal di génne seen jikko ja nga xam ni moom lañ dencoon. Waaye ñiy wax président Macky Sall, liggéey la ñu soxla ci réew mi, liggéey la ñuy soxla ci réew mi, soxlawuñu ñuy pàccoo réew mi ak di ko xaajoo. Ndax Idrissa Seck mi ñu fal, jël ay membre yu bari ci Idrissa Seck ñu fal leen, tolluwuñu foofu. Crise bi nekk Sénégal, dañoo war a fexe Sénégal développé. Waaye fi mu toll nii plus de 50 personnes ci gars yi Idrissa Seck yi ñu ngi ci gouvernement bi, ñi jox leen ay oto, jox leen ay indemnité yoo xam ne manqué wuñu dara. Te Idrissa Seck war na askanu Sénégal, parce que lam doon wax ak lii mu def wuute na. Waaye nag ñi nga xamal askanu Sénégal nag dafa jot fi mu toll nii ñu xoolaat seen bopp. Mooy bu ñu gisee ni kii nga xam ne mooy Macky Sall, maanaam mi ngi yàq réew mi te amalul njariñ réew mi, ñu fexe ba opposition bi nga xam ne dañoo bëgg a xeex Macky Sall pour au niveau de l'Assemblée ba ñu ëpp ko majorité, ñu jàppale opposition bi, ñu fexe ba Macky Sall dootul am baat ci réew mi. Ndax man lii ma gis xawma ko, lii ma gis xawma ko, ndax man mii wax APR laa bokk de, nekkoon doon jàppale président Macky Sall. Dëkk bu nekk dem naa fa ci Italie ak yeneen i dëkk, te àndoon naa ak Moustapha Cissé Lo 45 jours mu di ko campagnal président Macky Sall. Ba Macky Sall faloogul lu ne daj naa ko ci moom. Waaye Macky Sall ma ma xamoon ak Macky Sall mii dafa soppeeku. Macky Sall dafa changé. Et ñi ngi ñaan nag jàmm ci réew mi, te xam ne réew mi jàmm lañ ci bëgg. Ñi sama kàddu yi nag, président Macky Sall bu ko déggee ndax xam ni Sénégal dañoo bëgg jàmm, liggéey lañ bëgg ci réew mi. Réew moo xam ne doxul, toujours Sénégal a ngi dellu ginnaaw, ndaw ñaa ngi bëtt gaal yi, ay nit nit di dee ci géej gi, te ñàkkum liggéey ak situation yi metti moo tax. Kon nag Sénégal moom, président Macky Sall war ngaa xoolaat sa ginnaaw. Sàncee jam ñaajo say jam ñaajo suba, jam ñaajo guddeeg bëccëg. Nañu liggéey te bàyyi wax ji. Ministre yu bëri yi sax Macky Sall da leen a war a changer. Ay ministres yu dul jeex yoo xam ne amuñu benn njariñ, ak càggante rek lañ fi nekkee. Loolu Macky Sall war na cee jël ay mesures. Macky Sall nag damaa jàpp ne bëggul askanu Sénégal wala faalewul askanu Sénégal.
Ba muy def lii muy def, boppam a ko ñoroon, falu na di doxale li ko ni ko neex. Waaye askanu Sénégal nag ñoo war a jóg taxaw bu ñu gisee ne Macky Sall mi arrangé wul réew mi, te ñëpp xam nañu Macky Sall arrangé wul réew mi, bu ñu fexe nuñ ko xeexe ensemble ba du am benn majorité. Ñu ngi sant ñëpp, di balu ñëpp àq, di jéggalu bu baax. Bu kàddu yi ñagasee, ñu ngi koy jéggalu, di xam ni suñu matadi la, bu rafetee ñu xam ne ndimbalul suñu boroom la. Kii doon wax mooy Maam Thierno Birahim Niang, di rekk ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di balu ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.